أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nekk ci groupe bi yépp. Tey nag darse biñ leen indil mooy baabu tajwid. Imam Ibnul Jazari rahimahullah, bi nga xamee ni leeral na lii di almaxaarij wa sifaat ci bunt bi nag, ci lay leerale tamit lan mooy at tajwid, lan mooy attey tajwid. Moo tax mu ni: wal axdu bi tajwidi xatmun laazimu, man lam yusaxix alqurana aathimu, wala man lam yujawwid alqurana aathimu, li annahu bihi alilahu anzala, wa hakada minhu ilayna wasala, wa huwa aydan xilyatu tilawati wa zinatu aladaai walqiraati, wa huwa ictaau alxurufi xaqaha min kulli sifatin wa mustaxaqaha, wala min sifatin laha wa mustaxaqaha, wa raddu kulli waxidin li aslihi, wallafdu fi nadirihi ka mithlihi, mukammalan wala mukammilan min gayri ma takallufi, billutfi fi nutqi bila taassufi, wa laysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyaadatu mri'in bi fakkihi. Imam Ibnul Jazari rahimahullah dafa wax ci bayt bi nii: wal axdu bi tajwid, mi ngi ci jublu jëfe li nga xam ni mooy tajwid, yitte woo ko ba booy jàng ngay sàmmonteeg àtte yi. Mu ni loolu daal xatmun lu war la, laazimun lu sax la. Moom daal képp kuy jàng alquran, sa njàng moomu dafa war a ànd ak tajwid. Ndax nag njàng gi ñuy jàng alquran, façon bi ñu koy jànge di sàmmonteeg àtte tajwid yi, loolu moo sàmm njànginu alquran ba tey jii nii. Su fekkonte ne xeet wu ne wala giir gu ne na ngay waxee sa làkk noonu ngay jànge alquran, kon bu boobaa alquran bu agsee ci sunu jamono kenn du xam nu muy nuru, kenn du xam façon bu ñu koy jànge, ndax mooy alquran gi Yàlla wàcce woon ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala alquran bu nit ñi fent la gannaaw ga. Waaye suñu boroom subhanahu wa taala moom la soob mu sàmm alquran ci ni ñu ko binde, sàmm ko ci ni ñu koy jànge. Moo tax mu ni: inna nahnu nazzalna alqurana wa inna lahu la xaafidun. Sàmm googu ci ñaar yooyu la nekk, ci ni ñuy binde alquran, la ñuy wax ar rasmul uthmaani, nga xam ni kaamil yi nga xam ni mooy kaamil yi wér yépp ñoo bokk nañ leen di binde. Waaw, nii nga xamee noonu la ñuy bindee tey ci lu dul alquran, bokkul ak ni ñuy bindee alquran. Wassamaa banaynaaha bi aydin, boo demoon ci kaamil yépp ñaari Yàlla la tegal. Te bu fekkoon da ngay bind rek noonu bi aydin, benn yaa ngay bind, bi ayyikumul maftun, da ngay gis ni ñaari Yàlla. Lu tax alquran noonu lañ ko bindee? As-salaa, da ngeen gis ni ci alquran day ñëw laam indi waaw, waaw woowu ñu teg ci alif ci kawam. Az-zaka naka noonu, bu fekkoon te da ngay bind ci loxo arabe duñ ko bindee noonu. Noonu ñu ko sàmmee ca mbind ma, noonu lañ ko sàmmee tamit ci njàng bi. Te nag xam-xam bi sàmm loolu mooy xam-xamu tajwid. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan am ñum daan joxañ ci saxaaba yi ni dee leen jël ci ñoom alquran. Bokk na ci Zayd ibn Thabit, bokk na ci Ubay ibn Kaab, bokk na ci Abdullah ibn Mas'ud, bokk na ci Muaad ibn Jabal, Ali ibn Abi Talib. Ala kulli xaal bëriwuñu woon.
Bëriwuñ woon. Ñi mu tànn di leen jël ci ñoom alquran, juróom-ñaari saxaabi lay toll wala juróom-ñetti saxaaba. Waaw, ñooy ñi gënoon a siiw ci ñi doon yittewoo ci alquran, ñëpp doon yittewoo ci alquran, waaye dafa amoon ñoo xam nag Yàlla da leen cee mayoon, dañu ko mënoon. Waaw, kon comme que saxaaba yi nga xam ne ñoom ay arab la ñu woon, lakk maanaam lakkinu arab dafa nekk ci seen deret, ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax dee leen dem ci ñeen ñu leen di jàngal alquran, ñu leen di wan nañu koy jànge. Kon ku dul arab, wax dëgg Yàlla, yow loolu dafa gën a nekk wa farata ci yow. Loolu nag ca gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taabi'iin yi, taabi'i taabi'iin yi, loolu ba ci sunu jamono ji tey. Moo tax alquran ki koy jàng njàng ma wér, munoo xàmmee kooku lan mooy ban nationalité la. Bu sénégalais jàngee alquran nga yëg ni ki jàng sénégalais la, boo settantelee ba ci biir njàng ma des na. Wala français bi jàng alxuraan nga yëg ni kii de ab français la te yow gisoo ko, da nga ko da ngaa dégg rek, boo xoolee njàng ma day des. Kon àdduna bi yépp, dëkk bu ne bu fa kenn jàngee alquran, jàng ko njàng mu wér, munoo xàmmee kii moo jóge dëkk bi, kii moo jóge dëkk bi, kii moo jóge dëkk bale. Loolu moo tax boo demee ci concours yi am ci bitim réew, macha Allah, da ngay gis ñu xam ni baatu arab xamuñ ci dara. Boo leen laajoon maa maanaa qaala jaa, xamuñu ko, waaye buñ jàngee alquran munoo leen a ràññee ak ay arab. Loolu nag li ko sàmm mooy xam-xamu tajwid. Kon lu jara yitte woon, ndax nag bu fekkoonte ne ñun ñii maanaam ni ñuy waxee wolof noonu la ñuy jàngee alquran, bu boobaa nag day nekk alquran yoo xam yu doy waar la. Ba tax na daal xam-xamu tajwid lu jara yitte woo la. Moo tax nag Ibnul Jazari ni wal axdu bi tajwidi xatmun laazimu, maanaam yittewoo lii nga xam ni mooy xam-xamu tajwid, mu ni laal loolu lu war la, lu sax la. Mun nag man lam yujawwidil quraana aathimu, képp koo xam ni yaa ngi jàng alquran te doo sàmmanteeg tajwid, nee na bu boobaa kat sa njàng boobu danga cey am bàkkaar. Waaye nag ñëw na ci yeneen nu sax yi, man lam yusaxil quraana athima, te boobu sax moo gën a yanu maanaa. Maanaam képp koo xam ne jéemoo jubbanti sa njàng, wéral jéemoo wéral sa njàng, yow daal yaa ngi jàng di yàq, ngay continuer ci ñoom, kooku bu boobaa ci njàng ma day nuroog xeet la ci tayeef. Te nag kenn wërta jàng alquran di yàq di ko tey, ndax jéemoo jubbante sa njàng te xam nga ni li ngay jàng baaxul. Ki mënul mënul, dafa am koo xam moom mënul mënul, kooku moom dañuy xam ni kii de am na ngànt, mënul. Waaye kii bu jéemee mën. Kon nag kooku bu jéemul buy jàng alquran day am bàkkaar ci loola. Léegi nag dafa am ñaari façon yàq yu am. Dafa am lu ñu naan allaxnul jali ak allaxnul xafi. Dafa am yàq boo xamee ni kat mooy yàq bu fis, bu feeñ. Waaw, mooy yàq boo xam ni ma nga nekk ci soppi baat ba. Waaw, maanaam dañ ko wax baat bi dañ koo maasoon fataa nga kasara ko, wala ñu kasara ko nga damm, mel ne siraat alladina an'amta alayhim, yow an'amta googu taagi dafa fataa nga ñëw kasara ko wala nga ñëw damma ko. Bu boobaa maanaa bi dafay soppeeku. Bu boobaa maanaa bi dafay soppeeku. Maanaam al laxnul jali yàq la boo xam ni ku dégg luxal arabiya rek day xam ni yow moom yàq nga, donte ni kooku sax nekkul ci ñi yittewoo ci xam-xamu alquran ci tajwid, waaye nag ni nga waxee ci boppam ak njuumte la ci luxal arabiya. Kooku la ñuy wax al laxnul jali. Am lu ñuy wax al laxnul xafi. Al laxnul xafi nag mooy yàq goo xamee ni kat maanaam ñi nga xam ni ñooy yëngatu ci njànginu alquran, ñooy yëngatu ci xam-xamu tajwid, ñoo koy mën a xam. Maanaam ki nga xam dafay jàng te àgg ci maddal muttasil, mu madd yi matul, mu madd ko ñaar xarakatay, wala ki nga xam ne indiwul qalqala, wala ki nga xam ni dafa fekk raagu ñuy tafxiim mu tarqiq ko. Yooyu kat foog nga jàng tajwid ngir mën koo xam. Kooku la ñuy wax al-lahnul xafi. Bu njëkk bi boobu moo tax a wax Ibnul Jazari ni man lam yusaxi al qur'ana aathimu. Kooku ku jéemu la wéral sa njàng yooyu, wala ki nga xam dafay yàq ci sifaatul xuruuf, taa nga jànge ko taa, saad nga jànge ko za, maanaam laam nga jànge ko raa, Mel ne ku doon jàng ci surat al-Fatiha ihdina sirata al mustaqim, nga ni mustaqim, am na ñu koy def ihdina sirata al mustaqim. Bu boobaa yow soppi nga xarfu bi, ndax yow taa nga indi palaasu taa, ndax taa comme ni ñu ko waxee woon sifaatuha kullaha qawiya, sifaat yi nga xam ne moo nekk ci taa yépp sifaat qawiya la. Taa nag mooy aksi bi, sifaat yépp sifaat daifa la ba mu des ismaat. Kon ihdina siraat al musta ta boo ne ta soppi nga xarf, loolu laxnul jali lañ koy jàppe, loolu laxnul jali lañu koy jàppe. Kon daal man lam yusaxixi al qur'ana aathimu wala man lam yujawid. Fii nag dafa ni qur'ana, mu daal di koy def li ñu tudde naql. Li war a wax naql mooy hamza sukun jiitu ko, nga daal di jël xaraka bi nga xam ne si moom moo jiitu hamza bi, xaraka boobu nga daal di koy nga daal di jël xaraka bi nekk ci hamza nga jox ko xarfa bi ko jiitu bi sukkunoon. Moo tax nga ni Ibnu Kathir loolu lay jàng moom alquran lépp quran lay wax rek. Inna hada alqurana, imam Shafi bi nga koy wax naan wa naqlu quranin wal qurani dawauna, wa naqlu quranin wal qurani dawauna. Daal gi mooy ramz Ibnu Kathir. Waaw, fu mu tuddee daal rek def ko ka ramz Ibnu Kathir la ci jur. Moo tax mu ni wa naqlu quranin wal qurani dawauna. Ibnul Jazari nag daf ko indi li mu méngoog wasn bi, waaye tamit mu indaale ko ndax mutaxassis la, maanaam fànn gi fànnam la. Waaw, moo tax léeg-léeg da ngeen ko gis ci ay béti indi mu indi noo xamee ni loolu boo demee dafay dugg ci wàllu qiraat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag am na benn xadis bu mu wax boo xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha solo na ko, mu ni walladi yaqra'u alqur'ana wa yatata'ta'u fihi wa huwa alayhi shaaq lahu ajran. Kii jàng alquran te ba muy jàng ma ngay nakk-nakkal ca baat ya, ma ngi koy répété, ndax xëy na bu jàngee kat day yëg ni wérul, muy wéral, jéem a wéral googu muy jéem a wéral njàngam di ci sonn. Nee na ku koy def da nga am ñaari tiyaaba. Tiyaaba bu njëkk bi mooy jàng gi ngay jàng alquran, ñaareelu tiyaaba bi mooy sonn gi nga koy sonn. Kon nag mbir mi lan la mooy ku ne da ngay jéem a def sa kéemtalaay kàttan, dooni rek man nii lañ ma jàngale alquran damay bàyyi sama bopp noonu, waaw nii lañ ma jàngale alquran daal mënumaa soppi sama làmmiñ, loolu kenn du ko wax. Waaw, am na sax ñuy dal tariqa Tijaan, ñuy critiquer Cheikh Ahmed Tijaan ci waxam boobu mu ni lii di salaatul fatih moom moo gën alquran. Maanaam ñoom noonu lañ koy waxee ni Tijaan yi dañ naan salaatul fatih moo gën alquran, fekk mbir mi demewul loolu. Cheikh Ahmed Tijaan li mu wax mooy ki nga xamee ni kat dafay jàng alquran te jëfewul alquran, la muy jàng yépp dafay këpp ci kawam. Maanaam ki am dafay jàng alquran te kat du li yàlla tere yépp moo cay jiitu, te ma ngay continuer di jàng alquran, kooka mooy li yonent bi ni rubba ta qaari'in lil quran wal quranu yal'an. Bari na kuy jàng alquran te alquran nga koy rëbb. Kon kooka yow au lieu nga cay am tiyaaba, bàkkaar nga cay am. Ñaareel ba tamit kiy jàng alquran te di ci yàq te jéemu la defar njàngam, Ibnul Jazari nee na kooku ma ngay am bàkkaar. Kon nag yow yaa ngi jàng alquran di ci am bàkkaar, te nag sa salaatu ala nabi amul kenn ku koy def di ci am bàkkaar. Salaatu ala nabi noo ko mën a jànge moom da nga cay am tiyaaba, ndax julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alquran nag bu fekkente ne njàng ma wérul, maanaam lañ la ci digoon ni bépp xarfu boo jàng da nga ci am fukki yu, bu boobaa dootoo am tiyaaba boobu. Xëy na kay bu demee munul ñàkk yàlla di la bindal tiyaaba, tiyaabay yéene gi ngay am ngir jàng alquran. Ndax nag boo comme tey ki jàng ihdina siraatal mustaqim, loolu da li mu wax noonu du alquran, ndax yàlla waxul musta am na yéene bi nag. Bu boobaa nag duñ ko bindal ci bépp xarfu bu mu jàng, ndax xarfu boobu du alquran, baat boobu mu jàng du alquran. Lu jar a bàyyi xel la. Kon ba tax na Tijaani wala Cheikh Ahmed Tijaani loolu mu wax ci lii la, ci day dugg fii ba tey, day dugg fii. Kiy jàng alquran te la muy jàng dafa bari ay yàq, ay yàq nga ca, kooku na fexe dem ba defar jàngam.
Jamono ji muy defar njàngam nag te mënagul, kooku julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mu ëpp ci moom yool. Loolu nag kuñ ko wax, boo yeewoo ni ngay def mooy fexe ba mën a jàng-jàng bu wér, ndax boo mënee jàng bu wér, bu boobaa tiyaaba ja ngay am mooy ëpp fuuf salaatul fatih ak salaatu ala nabi boo mën a def. Moo tax Sëriñ Abbas mi ngi koy wax ci raaya, mi ngi naan tilaawatuhu lillahi xayra ibadatin. Ah, tilaawatuhu lillahi xayru ibadatin bi i'taihi xaqa tilaawati man yaqra. Ah, di jàng gi ngay jàng alquran nee na moo gën ci jaamu Yàlla boo mën a def. Waaw, waaye nag na fekk ba ngay jàng alquran yaa ngay jox njàng ma àqam, bi i'taai xaqa tilaawati man yaqra. Moo tax Ibnul Jazari tamit di layal li mu wax, mu ne li annahu, haa gi day nekk damiru sha'n wala mu nekk damir buy dellu ci alquran. Mu ne li annahu, ngir ndaxte alquran wala lii mbir tey mbir, anzala al ilahu bihi, ndax Yàlla bi muy wàcce alquran da ko wàccee ci anamu tajwid. Annahu, ngir ndax mu alquran bihi, ci njànginu tajwid, anzala, ca la ko wàcce al ilahu, sunu borom subhanahu wa taala. Kon alquran noonu la dikke. Jibril bi mu koy wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko wàccee ci anam bii nga xam ne moom la ñu koy jànge. Mu ni wa hakada, naka noonu nag, minhu, noonu la jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la toxoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ilayna wasala. Waaw, noonu la ñëwee ci ñun, noonu la yegsee ci ñun. Wa hakada minhu wasala ilayna, naka noonu la jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegsi ci ñun. Kon ni ma ko waxee woon sànq, ci jamonoy saxaaba yi noonu lañ daan jàng, taabiin yi, taabii taabii, ba ci sunu jamono ji tey. Mu ni wax wa njànginu tajwid, mu ni tajwid ci boppam aydan ba tey xilyatu tilaawati, mooy taaru njàng. Comme jigéen bi nga xam ni dafay takkaa, dafay am ay takkaay yu rafet di ko takk di ci toilettu, na koy takkaay yooyu di ko taarale, noonu lay taarale njàng kiy jàng alquran. Te fi'lan alquran ki koy jàng di tajwid bokkul ak ki koy jàng te tajwidul, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Mu ni wa zinatul adaa'i wal qiraati, neen tamit mooy rafetal li nga xam ne mooy al adaa ak li nga xam ne mooy al qiraa. Dafa am lu ñuy tuddee, ba tax Ibnul Jazari tudd na li ñu naan at tilaawa, al ada, al qiraa. At tilaawa mooy lan? Mooy jàng alquran gi nga xam ni tey nit ki da koy def ngir nafar. Waaw, da ngay commencé Baqara di jàng te doo taxaw. Waaw, xëy na da nga jàng Baqara ba mu jeex, teg ci Ali Imran wala nangam. Ki nga xam day jàng di durs wala di jàng di nafar, waaw, moom da koy jàng ngir boppam noonu rek, loolu la ñuy wax at tilaawa. Waaw, mooy loo xam ni day toppante, da ngay jàng di topp njàng ma di dem rek. Waaw, bu boobaa tamit da nga cee war a sàmmonteeg tajwid. Nekkul rek da ngay ñëw a'uuzu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim, xam nga loolu wax dëgg Yàlla moom doy na waar. Noonu la ñuy jàng ci wàccee kaamil yi. Waaw, lu jara bàyyi xel la. Da ngay toog benn wàccee kaamil, yow mokkal nga alquran, xam alquran, waaye li ñuy jàng doo ko mën a xam, doo xam xarfu yi, doo ko dégg, baat yi doo ko dégg, doo xam li ñuy jàng alquran la wala déet. Li nga xam ne mooy adaa nag, adaa moom mooy nga toog ci sa sëriñ mu lay jàngal alquran, muy wax ngay dégg di la sax, wala ngay tari mu lay déglu, loolu la ñuy wax al adaa. Al qiraa nag, bu ñu ko waxee, qiraa mën naa nekk at tilaawa, qiraa mën naa nekk al adaa. Kon qiraa moom moo gën a yaatu, am min al tilaawa wal adaa. Waaye ala kulli xaal, ñett yi yëpp xeetu njàngin alquran la. Maanaam anam boo mën a jànge alquran rek, na nga ci sàmmonte woon ak te tajwid. Loolu la Ibnul Jazari bëgg a wax foofu, ndax lu koy taaral la, lu koy rafetal la. Te nag waxu Yàlla boo koy jàng, wax dëgg Yàlla, da nga ko war a jàng ba mu rafet, ku ko dégg xam ne li waxu Yàlla la. Tey boo demoon ci àdduna bi, foo mën a dem, boo jàngee alquran ni nga ko war a jànge, wallahi danañ yëg ni li nga jàng alquran la. Waaye boo ko jàngewul na nga ko war a jànge, du xam ne li ngay jàng alquran la wala déet.
Ñun ni nga xam ni ñenn ñi noonu la ñuy jànge bismillahi rahmaani rahim, qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswaasi xannaas. Loolu ku dundul Sénégal te jàngul alxuraan, xamul li alxuraan, du xam li ngay jàng lan la. Bu fekkee nag alxuraan jàng ko ni nga ko war a jàng nag, ku mën a doon ci àdduna bi dana yëg ne alxuraan ngay jàng. Léegi nag mu ñëw di ñu wax lan mooy at tajwid. Mu ni wa huwa i'taau alxurufi xaqaha min kulli sifatin wa mustaxaqaha. Yow na ci yeneen nusax yi min sifatin laha wa mustaxaqaha. Mu ni li nga xam ni mooy at tajwid, bu ñu ko doon taarif, tajwid ci luxa al arabiya, ci luxa mooy at taxsin, rafetal, taaral dara. Waaye li ñu ci jublu ci wàllu istilaax mooy i'taau alxurufi xaqaha, anam jox xaraf yi àqam, xaraf yi nga jox ko xaqam. Buñ ne xaqul xarfi mooy sifaat yi nga xam ni dafa taqoog xarfu yi, dafa taqoog xuruf yi, comme ni ñu ko jële woon ci baabu sifaatul xuruf. Tey buñ ne mahmuusuha fa xathahu shaxsun sakat, kon dañuy gis ni xuruf yooyu mu tudd yépp dafa am sifatul hams. Kon hams googu dafa taqoog maanaam xarfu yooyu. Faa dafa am hams, xaa dafa am hams, saa dafa am hams, naka noonu. Boo ñëwee ci rexu, boo ñëwee ci shadid, boo ñëwee ci istifaal, isticla, itbaaq, naka noonu. Kon maanaam xuruuf yépp da nga leen di jox seen aq ya ñu am ci sifaat yi nga xam ne dafa taqoo xuruuf yooyu. Waxoon nañ ko ni xarf bu ne lum gàtt gàtt da nga am juróomi sifa. Xarf bu ne da nga ko am sifa. Nag buñ ko waxee mooy kayfiya bi ngay jàngee xarfu bi, kayfiya bi nga koy jàngee, kayfiya bi nga koy jàngee nga xam ni mooy tax mu mën a ràññeeku, ñu mën cee ràññee ak yeneen xaraf xuruf yi nga xam ne dañoo bokk maxraj. Waaw, ci sifaat yi ci la ñuy ràññeekoo dëgg dëgg dëgg. Kon nag boo joxul xuruf yi seen ay àq, bu boobaa nag boo moytuwul da nga jaxase xaraf yi. Waaw, bu boobaa da nga jaxase xaraf yi. Mu ni min kulli sifatin, moo tax leeral na ko foofu, nga jox xaraf yi xàqam mooy sifaat yi nga xam moom la, min kulli sifatin, ci bépp sifa boo xam ni xarf bi am na ko. Ñëw na ci yeneen nu sax min sifatin laha, ci sifa bépp sifa boo xam ne si ñeel na xarf boobu. Wa mustaxaqaha, ak la nga xamee ni moom mooy sosu ca sifaat yooyu ci ay atte. Xaqul xarf comme ni ñu ko waxee mooy sifa yi nga xam ne dafa taqoog xarfu yi, sifaat yi taqoog xarfu yi. Mustaxaqul xarfu nag mooy lii sosoo ci sifaat yooyu. Tey buñ nee xarfu bi de am na sifatul isticlaa, mooy kon de xarfu boobu dama ko war a tafxiim. Xarfu bi de am na sifatul istifaal, mooy xarfu bi kat dama ko war a tarqiq. Tafxiim ak tarqiq yooyu mustaxaq la, mustaxaq al xarf. Mu ni wa raddu kulli waxidin li aslihi wa lafdu fi nadirihi ka mislihi. Wa raddu ak delloo kulli waxidin, benn araf bu ne bu mën a doon, benn bu ci ne nga delloo ko li aslihi ca cosaanam ba, maanaam xarfu bu ne nga génnee ko ca maxrajam. Maanaam da ngay tudd, da ngay wax ah, bu boobaa na nga fexe ba nga génne ci aqsal xalq. Boo ko génnee ci wasatal xalq, bu boobaa xalay doon wala a. Bu fekkee da ngay jàng xayn, da nga fexe ba na génne ci adnal xalq. Boo ko génnee ci wasatal xalq, bu boobaa alay doon. Ah, bu fekkente da ngay jàng jiim, na nga ko génnee ci wasatal xalq, bu ko génnee faneen fudul foofu. Booy jàng siin wala ngay jàng sood, na nga ko génne min tarafi lisaan, maa fawqa maa ma yanhihi aw maa wa maa fawqi thanaaya sufla.
Na nga ko génnee foofu. Boo ko génnewul foofu, bu boobaa tamit xarfu bi na nga ko war a dëggale des na. Kon nag xarfu bu ne da nga koy delloo ca aslu ba. Mu ni wal lafdu, mu ni baat bi nga xam ni yaa ngi koy tudd, fii nadirihi, nee na ca ba mu nuróol, ba mu bokkal, ba mu dendalool, ba mu moroomam ja, kamislihi, ma nga mel ne moom. Lam ci bëgg a wax mooy su fekkente ne dafa am benn xarfu boo xam ni kët xarfu bi dafa am sifatu tarqiq, xarfu muraqaq la, xarfu ba ca topp nekk xarfu mustaali bu am sifatal isticla. Bu boobaa kët am beneen xarfu ba ca topp boo xam ni dafa am sifatu tarqiq, ni ngay def mooy da ngay tarqiq, tafxiim, delluwaat tarqiq. Comme que ñetteelu xarfu bi dafa tarqiq, bu njëkk bi dafa tarqiq, bi nekk seen diggante rek moo tafxiim. Bul topp xarfu bi nga xam ni dafa am sifatal isticla di ko tafxiim ba tafxiimaale ba ca topp. Mi ngi mel ne wa taharaki, am na ñu koy yàq, ñoo xam ne wa taharaki lañu jàng, wa taharaki. Loolu boo ko defee yow tafxiim nga xuruuf yépp, te loolu warul nekk. Waaw, dañ ko war a tarqiq, wa doo wax wa to, dañ koy tafxiim ndax to dafa am sifaat yi nga xam ne sifaat qawiya la yi war ñu koy def. Wa to ha, dégg nga, kon ha gi dama ko war a tarqiq comme ni ma tarqiqe waaw. Ro ma tafxiim ko comme ni ma tafxiima ta, ndax dafa am sifa bu luy waral ñu tafxiim ko. Waaw, ala kulli xaal dana buñ duggee ci baabu raat incha allah loolu dana gën a leer. Naka noonu tamit ci wàll muduud yi, su fekkente damay jàng tey li nga xam ne mooy madd al aaridi sukun, maanaam booy jàng ne alhamdulillahi rabbil alamin, benn nga màdd ko xarakatayn wala arbaa wala sitta. Su fekkee da ngaa jël xarakatayn, kon ba may teeral ci xarakatayn laa ko def, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. Waaw, xarakatayn laa ko war a def ba saar bi jeex. Waaye su fekkee dama tànn tawassut tamit noonu laa ko war a def, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin. Su fekkee dama tànn nag al ishbaa wala at tuul, maanaam alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin, maanaam damay yemale muduud yi. Bu fekkee madd muttasil la, dama tànn arbaa, ci noonu laa war a continuer, du ma jël beneen saay ma def arbaa, yenn saay ma def xamsa. Naka noonu madd aard sukun bi ñu tudd nekkul ni yenn saay da ngay indi xarakatayn, yenn saay arbaa. Tant que téeraloo rek bi nga tànn boobu ci nga war a continuer. Moo tax mu ni wa lafdu fi nadirihi ka mislihi, mu ni mukammalan, waaw, ay xaala kawnihi mukammalan wala mukammilan, nga nekk aji mottali, wala mukammalan mu nekk lu ñuy mottali, maanaam xarfu bu ne da nga koy jox la mu am ca maxa li mu, da nga koy génne fa mu war a génne, waaye tamit jox ko li mu moom lépp ci wàllu sifaat, nga matal ko ba nga xamee ni kat amul doo ca bàyyi dara. Waaye nag min gayri ma takallufi, ci lu àndul ak takalluf. Takalluf nag mooy mbir mi nga boole ci lu ci bokkul, maanaam dafa am benn comme lu mel ne inna, ñu ne la foofu ko da nga ko war a xunna, ma nekk fa naan inna, bu boobaa takalluf la, ndax xarakatay rek doy na. Dama fa jekk naan inna wala may madd foo xam ne yaa ayyuhal wala alhamdulillahi rabbil alamin, bu boobaa takalluf la. Waaw, mooy nga indee xarfu bi noo xamee ni loolu bokku ci, wala ahkaam yi nga xamee ni moo aju ci tajwid nga yokk ci lu ca bokkul, loolu mooy ak takalluf. Takalluf bu ñu ko waxee mooy nit ki di jéem lu ma mënul, loo mënul nga cay demee say pexe bopp, loolu xeet la ci takalluf. Mu ne bil lutfi, ci nooyal, fi nutqi, ci tudd yi ngay tudd baat yi, bila taassufi, ci lu àndul ak ëppal. Waaw, tajwid nekkul loo xam ne lu ci ku ko mën bokk, Ci ku ko mën dafa nekk lu yomb. Boo ko mënee, booy jàng du am benn coono, day yomb. Waaye boo ko mënul nag, yenn saa yi nag loolu mooy waral coono bi. Moo tax nag boo ko mënul, waroo demee di jéngul sa bopp. Da ngaa war a dem ci ku mën tajwid, muy defar sa njàng, waaw, mu lay defal ngay jéemantu. Bu boobaa boo demee ba nga xam nag yow nekk macha Allah mën nga tajwid, bu boobaa nag booy jàng, njàng mi day yomb ci yow, day nooy, waaw, du am benn jafe-jafe. Tax mu ne bil lutfi, ci yombal, ci nooyal, fi nutqi, ci tudd yi ngay tudd baat yi, bila taassufi, ci lu àndul ak ëppal, waaw, àndul ak ëppal, tajaawuzul xaddi fi shay. Mu ni wa laysa baynahu wa bayna tarkihi illa riyaadatu mri'in bi fakkihi. Mu ni nag wa laysa baynahu, nekkul ci digganteem wa diggante, maanaam nekkul ci diggante li nga xam ni mooy jëfe tajwid, li nga xam ni mooy sàmmonteeg àtte tajwid, wa bayna tarkihi, ak diggante bàyyi àtte tajwid, bañ koo jëfe ci sa njàng, amul benn diggante bu fa nekk, amul benn farq bu ci am. Maanaam ki nga xam ni day jàng alquran te di tajwid ak ki nga xam buy jàng alquran du tajwid, mënu ko sax, ki mën tajwid ak ki mënul tajwid, mu ni amul benn farq bu dox seen diggante lu dul rek illa riyaadatu mri'in bi fakkihi, maanaam nàmm wala tàggat gi nga xamee ni camse mi ngi koy tàggat lii di ngaamam, maa mi ngi koy tàggat làmmiñam. Daf ci kenn ki dafa tàggat làmmiñam ba làmmiñam miin njàngin mu wér moomu. Keneen ki nag defu ko, dafa bàyyi làmmiñam noonu rek, nañ ko jàngale daal noonu lay jàngale, mu continuer ci yàq bi. Li mu bëgg a jàngale fii mooy mbir mi ku ko jéem mun mën ko. Wala qad yassarna alqurana li dhikri fa hal min muddakir. Waaye dafa laaj nag tàmm, dafa laaj tàmm. Da ngay fexe ba booy nafar sax, booy jàng alquran nga koy tajwid, booy jàngale nga koy tajwid, booy julli nga koy tajwid. Da ngay yow daal fa yéene ni fooy jàngate alquran da nga koy tajwid ba noppi nag nga am ku la ciy jàppale, ku la ciy dimbali, wala ngay déglu machaayix yi nga xam ni macha Allah, maanaam def nañ ay kaset yoo xam ne ñi ngi ciy jàng alquran bu wér, ku mel ne Cheikh al Xusari, ku mel ne ñoom Minshawi, macha Allah. Léegi sa kër ngay toog, sa portable mën ngaa déglu cheikh bu la neex, pour bu ko defee nga commencé di ko toppandoo, di jël ci njàngam. Nga am tamit koo xam ne nag da ngay toogandoog moom di wax mu lay jubbanti. Boo koy def bu yàggee da nga mën a jàng-jàng bu wér. Waaye li bon daal mooy bàyyi sa bopp noonu rek, bàyyi sa bopp noonu, bàyyi sa bopp noonu daal. Loolu nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla jaaduwul. Ñuy wax lenn tamit ni sunu mag ñi jazahumullahu xayran, ñoom de lañu tollaloon seen jamono, macha Allah, gàttaluñ ci dara. Xëy na nag nañ daan jànge alquran, bu fekkee am na ay mulaaxadaat, ñoom seen jamono loolu lañ tollaloon, ndax nag ñoom ñëpp noonu la ñu daan jàngee. Te nag jafe woon na xëy na ñu am ku daan defar seen njàng, te amuñu xëy na ay kaset yoo xam moom lañ daan déglu pour defar seen njàng. Bu ñu fekkee woon sunu jamono ji, man de li ma jàpp mooy ñoom ñëpp ñi dàq jàng alquran ci la ñuy bokk, ñi dàq jàng alquran ci la ñuy bokk. Waaye nag jamono ja ñu tollooloon moo waral loolu. Dafa mel ne tey nag sunu dars bi moom xaw na gudd lool, xaw na gudd, ndax nag bëgguma woon a daggate tamit baab bi. Dama ni nag moom baab bi moom dañu ko indi rek mu jeexal ko benn yoon. Bu ko defee incha Allah dars bii di ñëw, ñu ñëw ci yenn tanbihaat yi nga xam ni mu naazim bi indi na ko. Hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.